Mais lu jiitu loolu, ñu ngi leen di woo ci bis boo xam ne nii bisu daara la. Donte waa daara du bis bi ñoom ñoo ko wutaloon seen bopp, waaye dafa am ñeneen ñu wutoon bis bi ci turu waa daara. Waa daara nag bëgg a récupérer waat bis bi ca ñooña, yoral ko seen bopp. Bis boobu mooy ban bis, mbokk yi? Mooy le 20 avril. Le 20 avril bii 2021, Aar Daara, incha Allahu taala, ci activité yi muy amal le 20 avril bii di ñëw fële ca Tëngéej, ca jardin public ba, fa la ñu fas yéenee màggalee bis bii di le 20 avril, di journée nationale des talibés. Bu njëkk ONG yi, association yi, organisme yi, bis bi da nga daan toog yow en tant que talibé di seetaan télé ak rajo yi, ñu jël ay xale talibé, solo leen i tiset, defaral leen ndékki. Maa ngi yem ci image boo xam ne bis ba léegi dafa des sama bopp bi, du ma ko fàtte. Mooy bisu taalibe yi, journée nationale des talibés, ñu jël xale yi, solo leen tiset, jox leen ay mburu ñuy lekk, pare ñu taala leen musique ñuy fecc. Loolu du ma ko mos a fàtte, ba léegi mi ngi des sama bopp bi. Mu métti woon ma lool nag, waaye jamono yooyu noonu la xëy na mënu ma woon a yëkkati sama kàddu, mënu moo ci woon am tamit benn pexe bu dul naqarlu ko ci sama xol. Léegi nag la ma faral di wax ak li may faral di wax mooy la woon woon ni na waa daara ji màgg nañ, waa daara ji léegi ñëw nañu ci média bi, waa daara ji léegi ñu ngi ci biir gaañi. Lépp loo xam ne doon nañ ko teg daara démb mu métti waa daara ci ay jëf ki wax, waa daara ji taxaw nañ ne loolu dafay dakk. Ba tax na le 20 avril bii di ñëw, incha Allahu taala, ñi ngi ciy invité soppe Alquran yëpp ca Tëngéej, ca jardin public ba, incha Allahu taala, fu 10 heures jotee fas yéene nañu, bu ci Yàlla àndee, ñu ànd ak mbokk daara yëpp, waaye tamit génnee taalibe yi, taalibe yi ci seen bis, incha Allahu taala, ñu génne leen, wane lan mooy daara, wane lan mooy Alquranul Karim, wane nan lañ war a màggalee bis bu ñu tuddee daara. Du bis boo xam ne dañ ci profité di ci ut xaalis. Soo demee yalwaane, ñoom ONG ak organisme yi, taalibe yi ñuy wax dañoo bañ ñu yalwaan, taalibe yi la ñuy yalwaane. Ñu ci bari seeni kollu taalibe yee koy dundal, ñu ci bari oto yee ñuy war taalibe yee tax ñu am ko, ñu ci bari kër yañ dëkkee taalibe yee tax ñu dëkkee ko, ñu ci bari salaire ya ñuy fayeeku taalibe yee tax ñu koy fayeeku. Kon ñoom taalibe yi di yalwaan seen arrangement la, ndax ci yalwaanu taalibe yi la ñuy yalwaanee ci tubaab yi ñoom. Kii taalibe la buy yalwaan ci Sénégal gii di laa biralan, kii na turu taalibe yi lay gàddoo ay papier dem bitim réew di ko yalwaanee, ñu koy financé. Léegi nag bis ba danañ leen wan nan lañ war a màggalee bis bu ñu tuddee taalibe, bis bu ñu tuddee daara, incha Allahu taala. Te le 20 avril boobu bis bu symbolique la ci l'islam, ndax historien yi wa ahlu siira nee nañu mooy bis bi nga xam ne moo dëppoo gane àdduna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Booy jël gane àddunaam nga koy nattale ci atum gane àdduna yonent Yàlla Isa, le 20 avril nee nañu moom lay dëppool. Kon bis boobu noonu le ñi ko do jox daara merewuñu leen, ndax am na bis bu mu dëppool, bis bu symbolique ci l'islam, muy bisu gane àdduna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nañ ko doon màggalee kay moonu metti, waaye te loolu incha Allahu taala dafay dakk. Waa daara ji danañ jël bis bi téye ko seen loxo, wax bis bi nan lañ ko war a màggalee bu ci Yàlla andee. Loolu lañ ne woon nañ ko ubbee, yëgal leen ko. Bu soobee Yàlla danañ ci dellusiwaat fii ak booba bu ci Yàlla andee. Yàlla na Yàlla def ñu àgg ca ak jàmm, te liñ ci bëgg yëpp Yàlla defal nu ko. Lu jiitu bis boobu noonu le muy dëppoog, defe naa le 16 lay dëppool su ma juumul, di vendredi bi njëkk ci weeru koor gi, incha Allahu taala. Ba tey Aar Daara mi ngi am spécial bayaan ca juma Sëriñ Modou Gueye bu Parcelle. Spécial bayaan ajjuma ji dañuy dajaloo bu mi di jotee, toog def waxtaan ba julli jumaa jot ci daaraak la ca ajoog jéego Aar Daaraak yi ñuy teg daara yeeg fi mu toll, yooyu yëpp incha Allahu taala ñu waxtaane ko laataa jullik jumaa ja di jot. Moom it bis boobu it ñu ngi ciy invité soppay Alxuraan yëpp, incha Allahu taala, ca Parcelle. Danañ ci dellusiwaat.